Ñu tàmbali xabaar yeeg Aliou Sall mook soxnaam fas yéene kon fanaan tey ji nag ci commissariat gannaaw retour de parquet jóge ci procureur dellu ca policier ya. Avocat yi nga xamante ne nii nag ñoom ñoo koy layal yu nee nañu mën nañoo cautionné 240 millions, maanaam daanaka li nga xamante ne nii moom lañ leen wax ni moom moo dugg nag ci seeni kees. Loolu nag terewut ñu mën a leen a bàyyi tey ji. Altine le procureur financier di xool ba xam da leen di wàccam déet. Alaaji Diouf mooy avocat Aliou Sall, ñu déglu ko ak Abdourahmane Diallo.
Nee nañu nañ nekk ba altine ndax pare woon nañ pour cautionner fay liñ bëgg ñu cautionner ko muy 240 millions. Jël nañ ko codé ko espèce yóbbu ko caisse de dépôt et de consignation pour que Aliou mën a ñibbi këram. Alors bi juge bi jotee bataaxal bi di ko pare nañ pour def caution bi, dañuy bataaxal bi jox ko procureur. Procureur nag dafa guddee ñëw, nee na amuñ temps pour xool bu baax këyit bi wane na ñun pare nañ pour fay. Mais li ñu war a xam mooy pour joxe caution bi mën na ne yoonu procureur nekku ci, que mu nangu wala nanguwul du moom mooy décider, mais juge bi nee na moom du liggéey dara te boolewu ci procureur. Léegi nag kii décider mooy le président. Procureur dañ koy won rek lu mu mën a wax, loolu du tënk président bi. Moo tax yaakaar nañ ni comme nee nañ lii lañ bëgg ñu leeral ko, ñu teg ko ci table ji cautionné ko joxe xaalis boobu téye fii Aliou Sall ak soxnaam mënatul nekk, sauf bu fekkee ni jaay doole ak toroxal gor rek moo leen tax a jóg. Mais yoon li mu mayee mooy lii ñu leerul mu jël ko teg ko ci table ji téye leen ba mu leer. Bi nekk man xam naa ne leer na nañ ndax jox na leen ni mu demee moog ñi mu doon liggéeyal ak banque bi ko lebal ak ñim seqal, amul dara lu lëndëm. Mais bu ñu bëggee ne dafa lëndëm ñu ne waa d'accord, kon téyegum leen lii ndax xam naa ne da ngeen ñoo bëgg a tëj, bu du ngeen may benn lay pour ngeen tëj ñu, téye leen lii ba mu leeree ngeen delloo ñu sunu xaalis ci dañu koy delloo par force. Billahi dañu koy delloo ndax xam nañ xaalis bi benn lëndëmu ci, amul dara lu ci ñuul. Waaye comme noonu lañ ko bëggee te yoon dafa sew, ñu jox leen xaalis bi ñu téyegum ko lëmbat seet xam ne lépp lu Aliou def ci yoon la ko teg. Ñu ne ko Aliou bàyyi nañ la, toppatu la dara, kaay jël sa xaalis, ñu ngi lay jéggalu, loolu rek moo mën a am.
RFM, rajo askan wi.
Fatick jot na ci jàngoroy fièvre vallée du Rift nga xam ne nag mooy jóge ci nay yi di wàll nit ñi ba 17 faatu ci. Loolu nag ginnaaw bi mu amee nag ñoom seen cas bu njëkk fi ne nii ñi ngi ci waaj mi ak nu ñuy def ba du wàll ñu bëri. Aminata Goudiaby.
Feebar bi nga xam ni moom mooy lëmbe Sénégal fi mu ne te ñu koy wax fièvre de la vallée du Rift nag ne ñu egsi na ci Fatick, ndaxte am nañ ci premier cas boo xam ni fi ñu ko gisee moom moo di poste de santé bi nga xam ni moom moo nekk ci quartier Ndiaye Ndiaye. Docteur Assane Ndiaye moom mooy directeur régional de la santé bu Fatick.
Poste de santé Ndiaye Ndiaye lañ ko détecté parce que poste de santé Ndiaye Ndiaye dafa nekk benn site de surveillance sentinelle, te du moom rek moo am tam ci région bi. Am na feneen ay Karang, ay Gossas, am na site de surveillance sentinelle. Loolu nga xam ne dañuy toog chaque fois di saytu au sein de la population yenn maladies yi.
Ki nga xam ne nag moom la feebar bi dal nee nañ nag am ndaw la boo xam ni ci vacances yi daf doon sàmm. Fi mu ne nag nee ñu tane na bu baax a baax, kër gi nga xam ne fa la nekk désinfecté nañ ko, te itam képp koo xam ne rek jege woon na la fi mu ne yaa ngi sous surveillance buñ sukkandikoo ci directeur régional de la santé.
Immédiatement ñun agent de santé région ak service élevage ak waa agent d'hygiène dem nañu seeti ki yore feebar bi, commencé ko faj. Déjà tane na bu baax a baax a baax. Xool nañ tam fa mu jaar yëpp, xam nañ ñi mu nekkal en contact, xam nañ ñi nga xam tamit am nañu lu xaw a nuroog la mu présenté woon pour xool ndax fièvre vallée Rift la wala sibiru la wala déet. Fu brigade d'hygiène désinfecté nañu kër yi.
Région bi nag ñoom dañu gaawantu taxawal ab plan bu yaatu boo xam ne xeex feebar bi moom moo ko tax a jóg. Gouverneur bu Fatick, service régional de l'élevage, service d'hygiène ak itam direction régionale de la santé, ñoom ñëpp fi mu ne nii toogatuñu, ñi ngi ci ay activités yoo xam ni xeex feebar bi moom moo ko tax a jóg.
Parce que madame le gouverneur bu nga ko yéegee immédiatement convoqué na le comité régional de gestion des épidémies que depuis démb ba léegi ñun ñoo ngi siy liggéey. Commencé nañu def l'ensemble des actions pour mën a endiguer. Actuellement ñoo ngi élaborer li ñuy wax le plan d'action incident.
Askan wi itam ñuy sàkku ci ñoom wàññi li ñuy laal jur gi te itam di tëdd ci moustiquaire. Aminata Goudiaby, Fatick RFM.
Ministre bi ca booba jamono ma nga Richard Toll. Richard Toll nag moom fa la sëxiñ, fa la wullee ñaay, fa la ne nde moo ci ëpp lu mu faatule, ëpp ci ay cas. Mu ne nag bëgg na ngir jàngoro ji nag taxaw fi mu ne nii ni muy waaxooy wey, ñu wut ay drone yoo xamante ne nii moom la ñuy pomper tiim leen di sotti, rawatina nag barab yi nga xamante ne nii dafa taam ndox te ñu yaakaar ne fa la doomu jàngoro ba nekk. Ibrahima Sy, ministre de la santé ca diwaan ba, ci micro sunu ndaw Mamadou Diagne.
District sanitaire bu Richard Toll bokk na ci district yu gën a am ay cas yu bëri ci région bi. Cas de décès yi tamit bokk na ci lu gën a bëri fii nii ci gox bi. Donc dañu ñëwoon pour ñu mën a renforcer lutte bi, xool tamit nan la ñu mun a engager communauté yi, parce que beneen bi tamit ñëw fii lancer leen beneen appel pour que ñuy jëfandikoo lu ñuy wax moustiquaire imprégné, parce que yoo boo xam ne moom mooy joxe jàngoro bi moom, à partir de suñu jullee timis dem gee ba ñu tëdd, dafa am activité bu rëy, parce que boobu day fekk jur gi ñëwaat na, te su fekkee dafa am ndox yoo xam ne dañoo taa si à côté, moom foofu lay dundee, mën na dem mu matt ba pare ñëwaat foofu toog di xaar. Donc loolu dañoo bëggoon ñu bàyyi si xel tamit par rapport ak activité nocturne yi, ñu xool nan lañ koy mën a réglementer pour éviter ñuy faral di am contact ak moustique vecteur. Gis naa ni que ministère de la santé ak service d'hygiène dañoo jël option pour xool est-ce que mën nañ utiliser drone yi pour ñu mun def lu ñuy wax traitement gîte larvaire yi, mooy saupoudrage, parce que dañoo gis ni yenn gox yi maar bi dafay riche, ñoom mënuñu dugg ci biir parce que xamuñu lan moo nekk ci biir. Pour bañ a risque, nañ utiliser drone yi, parce que tey foo xam ne da nga ko waroon def 10 jours, soo utiliser drone bi mën nga fa def 2 jours. Maanaam mën nga jël district sanitaire bu Richard Toll tey, maar yi suñ ko identifier 2 jours ñoom ñu traité ko, après ñu jàll ci beneen district comme district Podor wala district de Pété.
Ñu wax ci wàllu wérug yaram gi ba tey jii, ndax Collectif pour la défense de la sauvegarde de l'hôpital Aristide Le Dantec, ñoom li ñu bëgg mooy liggéey bi bar, ndax yéex na lool. Ñu ni nag loolu baaraam biñ ci joxoñ mi ngi jëm ci waa FONSIS nga xamante ne nii nag ñoom ñoo yore liggéey bi. Loolu nag la ñuy wax ni nag kon fi mu ne nii ni mu diibee daal ëpp na. Dañ ciy déglu ñoom seen kuréel gi, ki wax ci seen tur Abdoulaye Dione, ci jokkoom ak Ibrahima Khalil Faye.
Keroog ñëpp gis nañ président, le premier ministre Ousmane Sonko, bi muy présenté plan de redressement bi, nee na FONSIS daf ko defal proposition ne ko mën na am ci suuf hôpital Aristide Le Dantec yi des, mën na ci am 126 milliards te kenn du ko jaay, te suuf si kenn du ko jaay. Comme nag rawatina am na loi bu bees, droit sur l'accès à l'information, ñun ci loi boobu rek lañ sukkandiku bind FONSIS, laaj ko nan la mënee am 126 milliards ci suuf soosu te kenn du ko jaay. Te loi bi moo ñu ko permettre, te loi bi nee na bu ñu toogee 15 jours FONSIS tontuwuñu, ñun nañ jàpp ne kon FONSIS daf ñoo bañ a tontu. Rawatina président conseil des ministres 9 avril, président nee na ministre de la santé mu taxawu ñi nga xam ne dañoo am cancer ak insuffisance rénale, mu taxawu leen. Ñun nag ñi ngi wax président taxawu boobu lenn rek la, mooy nga accélérer liggéey hôpital Aristide Le Dantec mu gaaw, monsieur le président. Loolu rek mooy solution bi, amul beneen solution. Rawatina liggéey bi ñun def nañ visite chantier, liggéey bi dafa yéex te def na 3 at. Donc bu ñu ci jógul mën a defaat yeneen 3 at, te malade yi dañ ko soxla, rawatina hôpitaux yëpp dafa fees del. Maanaam dañuy dekkil xeex ba ñu xeexoon ak FONSIS bu Macky Sall, moom la ñuy dekkil. Ci naka mooy de créer ay def ay campagne de sensibilisation, def ay rassemblement, pourquoi pas une marche nationale. Moo tax ñu ngi lancer appel à la société civile, di lancer à les mouvements citoyens, les activistes, les organisations des droits de l'homme, les centrales syndicales, comprendre les associations de patients, ñoom ñëpp ñu ngi leen lancer appel pour ñu aar suufu hôpital Aristide Le Dantec, 3 hectares yi nga xam ne askan bee ko moom, te askan bi tôt ou tard dañ koy soxla.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci biir xibaar yi, yegsi ci conférence de presse bi nga xam ne moom la gouvernement bi amaloon tey jii. Ndox ma ca Touba nag yéem ñu bëree bëri. Ministre bi nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu ndox mi, moom nee na ñu nag fii ak 10 fan, maanaam 20 fan ci weer wi, genn ndox dootu fa taa, ndax dinañu am ay matuwaay yoo xamante ne ni dinañu ko jël ànd ci ak waa dëkk ba ba nga ci lépp. Omar Mbow.
Gouvernement bu Sénégal amul dara lu mu mën ci phénomène naturel bi nga xamante ni ñëw na ci jamonoy taw bi. Yilee kàddu yu jëwriñ bi ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement ñëw ginnaaw taw yu foor te it bari lool yu wadd fale ca Touba. Cheikh Tidiane Dièye nag ni ndox mi bari woon na lool.
Li mu taw ren ci région de Diourbel, maanaam Touba, boo boolee bu daaw ak bu ren, bu ren ëpp na ko daanaka 200 millimètres. Loolu du lu tuuti, te taw yi dafa tegaloo. Léeg-léeg ñu gis taw boo xam ne ëpp na 140 wala 150 nangam millimètres bu wàccandoo. Lu dëkk bi am réseau, ndox mi dina yàgg ci biti balaa moo dem fi am réseau. Fi amul réseau, ndox ma dafay daal di dugg foofu.
Waaye nag li nu mel firiwul ne État bi dafa rek toog xool bàyyi ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru ci mbënd mi fale ca Touba. Ndaxte nag bi ñu sukkandikoo ci directeur gestion des inondations, gouvernement bi moo ngi lal ay pexe ànd ci ak mouvement yi nga xamante ni dañoo nekk ca dëkk bu Bamba ngir xool lu ñuy def ba rek dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci mbënd mi.
Commencé ko te commencé nañ ko sax déjà, ndax li ñu jàpp ci Touba ni ñu ko mën a lijjantee, monsieur le ministre wax na ko léegi, ndox yi moom faaw ñu dem vers ce qu'on appelle le drainage gravitaire. Yàlla dimbali nañu tey Sénégal li mu am ci outil ñu koy tuddee cartographie des zones inondables et de risque d'inondation. Loolu rek mooy tax ñu mën a saafara inondation.
Bi ñu sukkandikoo ba léegi ci Madické Cissé, ndoxu taw mi dina jóge ca Touba jeex fa tàkk fii laata 10 fan.
Am nañu un programme structurel bi nga xam ne commencé nañu ko, bu verrez bientôt ONAS dina ko reprendre, muy jógee canal interlocal, ñun dañu koy tuddee canal interlocal bi nga xam ne day jógee depuis Guédé wàcc dem ci marché Ngirane, continue dem vers la vallée ici. Donc loolu moom mooy le structurel bi nga xam ne dafa bokk suñu priorité année prochaine. Phase structurelle, phase d'urgence nag, incha Allah bi les pompage yi nga xam ne PNSP ONAS bi ñu koy liggéey, incha Allah am nañ yaakaar ni d'ici le 20 daañu clôturer phase boobu.
Di fàttali ne itam jëwriñ bu ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement jeexalul bile conférence de presse, ndaxte nag Cheikh Tidiane Dièye dafa waroon voyager tey ji ci ngoon.
Ñu wéy ci conférence de presse wu ministère yooyu nga xamante ne ni ña nga fa woon, fa la ñu leerale nag moom Cheikh Tidiane Dièye lu jiitu muy jóg ngir mën a dem. Wax na ni nag waa Balu xaalis bi ñuy laaj mooy 8 milliards yi leen Ousmane Sonko digoon daaw. Bu ñu xoolee seen téléphone mën naa am ñu fàttaliku luñ jotoon loo xam ne ministère de la solidarité moo leen ko séddale woon, ku ne ñu yónnee la ci sa alizé. La ñu jotoon nee na mooy 8 milliards yi, ñu teewlu ko.
Am na ñuy wax sax ni état bi gisuñu ko, ma ne leen demeewul noonu, donc mën nañ leen dégg, waaye état ni mu organisé woo, bu askan amee jafe-jafe, xanaa balaa 15 minutes sous préfet ak lu mu sori sori, sous préfet mën na faa taxaw. Te bu sous préfet taxawee, état ñëw. Bu sous préfet demee wala mënul, préfet dana ñëw. Bu préfet demul, gouverneur mu ngi koy suivre au quotidien. État bu ne génne naa enveloppe bu 8 milliards, enveloppe la dañ koy rendre, dañ naan disponible na ministère des finances pour ñu gaawal décaissement yi. Daaw bi ñu koy annoncé daanaka, parce que crue daaw bi ndox gi débordé waru le 20 jëm le 24, daanaka nawet baa ngi jeex. Bi ñu ko annoncé, li ci gënoon am solo ci stratégie bi mooy ñu génnee rapidement loo xam ne mën nañu dimbali ci urgence, waaye ministère yu bare dañ ci am wàll wu ñu dimbalee nit ñi. Ministère de la solidarité jamono ju bu dina ñëw, xam naa ne bu ñàkk def fi moom tam son bilan, dina leen wax ñaata ci ay transfert direct, parce que noonu la ñu liggéey ñoom, la ñu def ci nit jox jot ko ci Orange Money wala Wave ci seen ay téléphone. Ministère de la solidarité am na ñu ma ko defal ci rapport yi mu jot ci gouverneur yi, ñu wax leen ni ñii mooy les sinistrés.
Ñu des ca ndaje moom ba tey, ndax yëkkati gi Bamba Cissé di yëkkati jaaykat yi amut place. Ministre de l'intérieur bu bees bi bi mu ñëwee ak léegi du dakk. Te itam képp koo xam ne yëkkatee nañ la foo xamante ne nii du woon place normale, duñ la mën a wutali feneen. Loolu nag la porte parole du gouvernement wax, Marie Rose Faye. Ñu déglu ko ak Omar Mbow.
Tënkuwul ak li nga xam ne moom la loi bi tëral. Bu ñu ko defee rek, dañoo jéggi yoon. Donc wax naa sànq ni occuper espace public te amoo autorisation lu dul yoon la. Donc ñi koy def dañoo teggi yoon. Loolu c'est d'abord un principe boo xam ne ñun ñëpp d'abord dañ ci war a d'accord. Opération yi def dafa am solo et il faut que ñu def ko parce que dafa am objectif boo xam ne ñun ñëpp ñoo mànkoo bëgg ko. Ñu ne ñun Sénégal dafa war a changer, anarchie bi daf fi war a jóge, dañu war a am une capitale boo xamante ni dafa war a nekk à l'image des grandes capitales. Loolu suñu ko bëggee, il faut que mu am ay sacrifices yoo xamante ni ñun ñëpp dañu koy mànkoo def ko, parce que objectif bi ñu bëgg ci la ñuy am lu gën a bari li ñu am fi mu toll nii. Et opération yi dañu ciy dem jusqu'au bout en respectant chacun, mais en respectant aussi li nga xam ne mooy les règles. Donc sécurisation bi, may dalal xelu madame sur le fait que dafa bokk ci volet bi, te dinañ ci taxaw aussi bu baax a baax, mu am un suivi ba nga xam ni ku ci nekk fa nga nekk di nga ci gis changement. Et comme ni ma ko waxee également, ministère de l'intérieur ak yeneen ministères yi dinañ faral di ñëw di def ay points réguliers ci action bi nga xam ne gouvernement bi moo koy def. Donc pour tënk rek, waxtaan bi amoon na solo bu baax a baax bi nekk.
Ñu wéy.
Ba léegi ca ndaje moomee, nde Moustapha Guirassy mi yor njàng mi, moom nag sàkku na ci waa G7 ñu teg fi suuf waxi grève, nde teel na lool fi mu ne nii. Nañu def preuve de responsabilité la leen wax te gëm li leen gouvernement bi digoon. Moom nag Moustapha Guirassy ma nga woon ca ndaje moomee, ñu déglu ko ci micro Omar Mbow ba tey.
Le G7, bon, c'est un problème de communication ou de stratégie, mais on se comprend. Je pense qu'ils sont tellement responsables et tellement partenaires que wax dëgg Yàlla, ministre de l'Éducation nationale taxaw télé yëpp tiim ko, mu wax ci turu président de la République ne président nee na ci fan yii dina signé décret, nee na premier ministre nee na avant fin janvier c'est bon, reclassement yi dañ koy def. Je pense que partenaires yi war nañu dindi lépp lu rouge mu nekk lu weex, te ils sont tellement responsables que xam naa ne def poste ñu dégg nañu ministre de l'Éducation li mu wax. Nous félicitons le gouvernement du Sénégal. Donc l'école est sacrée. Donc quand il y a des informations de taille venant donc du gouvernement et qui vont dans le sens de rassurer, d'apaiser, il est bon aussi que le discours de l'autre côté soit un discours boo xam ne qui apaise et qui va dans le sens de consolider et de sanctuariser donc l'école. Les chefs d'établissement qui réclament plus, oui, on a été avisé dans yenn cas yu mel noonu et ça.
Kon nag Moustapha Guirassy nee na xam na ne ñu responsable lañu, loolu la wax moom ministre bi, te déggoo dina mën a am seen diggante. Muy kon la ñu jële woon foofee ca ndaje ma nga xam ni moom la ministre yi doon seq tey ji ak naataangooy taskatu xibaar yi. Fukk ndaje mi waroon am diggante ministre de l'énergie ak waa ñoo lànk ci courant bi ñu ni dafa cher ba ci wàcc ci mbedd mi ndax courant boo xamante ne ni cher na. Liggéeykat yi AIBD ñoom rango woon seen sekket yi xonq tey jii ci suba, di ñaawlu nag seen salaire yi nga xam ne nee nañu yegg seeguñ ba léegi ak recrutement yoo xam ni ci politique rek la ko directeur général bi teg la ñu wax, muy Bamba Dièye. Ñoom liggéeykat yi nag def nañ préavis de grève ni nag bu fekkee ni saafara taawul am, dinañu daal di jóg te dinañ salfaañe liggéey bi. Sana Camara moom dañ ciy déglu kenn ci ñoom ci jokkoom ak Abdourahmane Diallo.
Yëf yi dépassé na salaire parce que boîte bi depuis un certain temps si ay problème la nekk, crise boo xam ne kenn xamul fi mu jógee. Ñu ngi fii ba tey le 10. Boo jëlee liggéeykatu aéroport yi ñu nekk ci cour de contrôle bi par exemple, tey ñooñu seen xel mënut a dal ndax seen njaboot inscrit ñu leen, nga bëgg ñu gérer sécurité aérienne nekk si ay tour de contrôle. Pour ñun c'est une question de sécurité, ça dépasse une question de fayeeku salaire, c'est une question de respect. Kër gi nag, ba nga xamee ne conseil interministériel am na avec le premier ministre, dafa am ay dogal yu ñu jël yi nga xam ne dañu ni pour que ñu régler problème mu kër gi. Bokk na si ay ndogal yi nga xam ne bi nga xamee ne def nañu un an, employé yëpp toog, personnel bi toog, gis nañ ne amul benn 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 ci dogal yooyu yi nga xam ne jëloon nañ ko ak premier ministre te directeur général bi def ko. Coow li bëri ci salaire yi, ci masse bi, ci lu ne dégg nañ ci wax lu ne, te ñoom ba mu ñëwee ba léegi ñu ngi recruter, ñu ngi jël masse salariale bi di gën a yokku, muy indi ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu nag boo ko déggee te ñoom suñu génnee communiqué, muy mel ni ñi fi nekk ñoo indi jafe-jafe yooyu. Boîte bi nag mënul nekk boîte boo xam ni ku am problème ci secteur bi ñun ñoo lay wàllu, ku am bor ñun ñoo lay jàppale, compagnie yeeg yeneen yi yëpp, mais saa yu ñu jógee ñun ñu war a am problème, du boîte bu mën a nekk. Di wax autorités yi, muy ministre des transports aériens, du premier ministre, les autorités étatiques, pour que ñu xool situation boîte bi nan la ñuy toogee avec les partenaires sociaux, ñu ut des solutions claires pour que boîte bi mu avancer, des solutions yoo xam ni du nekk solution politique, parce que seetlu nañ ki fi nekk saa yu fi jógee politique kasa lay def, agent yi lii, agent yi lële, jël seen carburant, du ñu boole ak opinion bi ci loo xam ne ba léegi gisuñu résultat après un an. Sinon nag am na préavis de grève bi ñuy dugal te mën na indi jafe-jafe, surtout aéroport yu mel ni Cap Skirring nga xam ne saison touristique bi day am ay vol, Kédougou nga xam ne am na ay compagnie minières yi fa nekk. Yooyu yëpp bëgguñu indi ay désagrément par rapport ak li nga xam ne mooy koom-koomu réew mi.
Ministre de l'intérieur ak ministre urbanisme ña ko woon tey ji Saly, doon teewee nag ndaje ab atelier boo xam ne dañ ko fa doon ubbi ak administration territoriale ci réforme bi nga xam ne nag moom mooy samp léegi nag pôle territoire yi. Programme Pastef la woon. Ñu ne nag dañoo bëgg a gën a leeral askan wi lan moo ci nekk ak lu ciy njariñ. Ñu déglu ko moom Moussa Balla Fofana ci micro Ndeye Mati Dieng.
Ndaje bi nag li tax mu am solo moo di foo déggee décentralisation dégg nga déconcentration, te territoire boo dem boo dajalee acteurs yi am na ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawal état, muy gouverneur yi, préfet yi. Administration boobu dañu ko soxla, soxla wuñu ko rek ci li mu tàmm def ci décentralisation mooy xool ndax lépp jaar na ci yoon, mais dañ ko soxla ngir mu accompagner lépp luy suivi évaluation, dañ ko soxla pour mu accompagner le développement, dañ ko soxla pour mu même suivre conformité, muy maanaam lépp lu war a dox ci pôle bi mu leer ñu ne teg nañ ko ci li nga xam ne pôle bi diggée na ko état. Kon administration boobu fekkente.
Ne accompagné nañu tey ministre de l'Intérieur xam solos ndaje boobu, mobiliser ñëpp ne ñëw leen ngeen andi seen contribution, parce que nag réforme bi réforme pour réew mi la. Territorialiser politique publique yi moo ko tax a jóg. Ci politique publique foo ko waxee xam ne représentant état ca zone ba moom moo am responsabilité efficacité bi, rigueur bi ak lépp tegu ci yoon. Def nañ tournée boo xam ne pôle bu ñu dugg rek, li ñuy njëkk a gis mooy askan wi nangu nañu réforme bi, mais dañu ko sax yàkkamti fa, ndax xam nañ ne fu ñu dugg wax nañ leen seen potentialité lan la, seen défi lan la, ak président de la République, premier ministre, réforme pôle territoire bi yan jumtukaay la fas yéenee teg seen loxo ngeen ànd ci administration bi pour mën a développer seen territoire. Te loolu sénégalais yi dañ ko accueillir avec mbégte mu rëy ak xam ne bëgg bi ñu bëgg seen territoire tey may nañ leen ñu mën a bokk ci li koy doxal. Donc loolu moom sentiment la boo xam ne mooy li ma njëkk a constaté, loo xam ne dal na xel nit ñi, nangu nañ ko. Fi mu ne li ñuy xaar rek mooy ñu dugg ci déploiement bi ak gérer compétitivité, mooy maanaam nan la ñuy sampee pôle territoire yi, lawal ko ci réew mi yépp, ba noppi nag pôle bu nekk ñu accompagner ko.
Amadou Sabar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fayal, Kumba.
Ñu tàmbaleeg match bi ba léegi.
Match ba léegi la ñuy waxaat ak ndam li nga xam ne Sénégal am na ko ci kaw Soudan du Sud fële ca Juba. Boobule ndam nag, Issa Mounir Sonko jot na ko analyser, mu jàpp ne coaching bi dafa jaar yoon, teg ci remplaçant yi def nañu liggéey yoo nga xam ne moo doon xaar ci ñoom, rawatina ci ñaareelu pàcc boobule match. Ñu teewlu kàddoom ak Cheikh Tidiane Diagne.
Gaynde def nañ ko 5 bal si dara. Match bi nag, jongante bi nag nañ ci wax nag si tàmbali bi xawoon na métti. Yàlla def na Iliman Ndiaye ci benn ouverture bu baax, Ismaïla Sarr jóge deuxième poteau daal dugal bal bi, ñu dem mi-temps 1-0. Deuxième mi-temps nag gis nga ne Lions yi nag yooyu ñoo def ko équipe bu mag, maanaam diggante ñaareel ba ñeenteel bii bi muy dugg si 10 simili. Jackson tamit dugal na, même si moom match bi demee woon noonu, waaye boo gisee rek kii di Sadio Mané ak xale yi ko wëroon ñëpp def nañ tout pour mu jël bal bi dugal ko, parce que bu ko dugalee da koy mayal confiance. 5 bal si dara. Banc bi tamit Pape Thiaw def na liggéeyam, parce que boo xoolee juróomeel bii bi, Cheikh Tidiane Sabaly moo dugg, moo siif bal bi jox ko ñaar Chérif Ndiaye. Chérif Ndiaye tamit tey nekk premier bi bu mu dugal si équipe nationale Sénégal bi, dina ko may mu am confiance, moom attaquant boobu noonu nekk fële si championnat Turquie. Beneen bi am mooy Cheikh Niass tamit tey moo nekkoon début yom lii dee wooyee rek. Pape Thiaw tamit yor na équipe, waaye mu ngi gérer ay nit. Gérer ay nit mooy ku si nekk mu xool nuy joxee temps de jeu, ndaxte remplaçant yi ko xool bu si nekk am nga lu ëppal 20 simili. Loolu day tax tey kooku ñu naan Ilay Camara, Cheikh Niass, Cheikh Tidiane Sabaly ba Chérif Ndiaye, ñu xam ne Pape Thiaw mi ngi compte ñoom. Léegi nag bu dee jongante mu ñu diggante ak Mauritanie mardi prochain fii si Diamniadio, nañ ci def fulla ak fayda, jéem a jouer victoire, même bu dee match nul bi war na nekk loo xam ne dina doy pour équipe nationale Sénégal, waaye jouer victoire, jouer pour tàggatoo, public bi ñëw répondre présent. Bu ko defee suñu diggante Mauritanie nekk match boo xam ne warul yomb, parce que Mauritanie moo nekk adversaire bu gën a am doole que Soudan du Sud, waaye gaynde yi ak dynamique bu ñu nekk nii, buñ ci nekkee gëm naa ne victoire war na mën a yomb. Leen day wane rek encore une fois Pape Thiaw mu ngi réussir mission am, parce que mission am la jouer l'équipe bu baax, waaye aussi def la sorte que xale yi mën a juboo ci biir activité terrain bi. Loolu moo feeñ ci terrain bi.
Pape Thiaw mi ngi réussir mission wam di kàddu Issa Mounir Sonko. Moom Pape Thiaw moomee sax ci la ñuy taxaw, ndax yëkkati na ay kàddu ci jëfinu Sadio Mané ci biir match boobee. Moom Sadio Mané, gannaaw ba penalty amee, mu jël ko jox ko Nicolas Jackson ngir mu dóor ko. Loolee nag Pape Thiaw nee na day wane ne Sadio Mané joueur bu mag la, teg ci tamit tanière bi mu yor équipe bi ak famille la, maanaam dañoo déggoo. Ñu teewlu kàddoom ak suñu mbokk yu des sports.
Sadio, c'est un grand homme, c'est un grand homme. Tey jii nii il est wane na ko, wane na ni il est pas dans les stades, parce que tey bu doonoon joueur boo xam ne il était dans les stades, du joxe penalty bi. Et tey jii nii loolu dañuy gis ne c'est un groupe qui buy vivre bien, c'est une famille en fait. Équipe bi da ngay sentir loo xam ne nii dafa jéggi dayoo. Et yàlla na continuer, yàlla bu si cat dugg, yàlla bu leen dara jaxase, parce que dafa am importance. Tey boo gisee lii nii, geste bi Sadio def, nga ñu ñëwaat gisaat kii di Sabali dugg si yegg si, mënoon dugal comme ni nga ko waxee, mais jël bal bi passe au Chérif. Mooy tey jii nii ñun lu ñu importé moom mooy le collectif. Tey wanewaat nañ ko si beneen xar kanam. Je pense que amaan na yeneen gestes yi ëpp yoo yu gën a bëri yooyu yoo xam ne peut-être yéen doo leen ko gis, yoo xam ne ça se passe à l'intérieur, yoo xam ne mënuñu ko wax, mais gàcce ngalaama.
Gàcce ngalaama di ay kàddu Pape Thiaw jëmale ko ci Sadio Mané. Ba tey dañu wax ci wàllum football ak éliminatoire mondial 2026 bi ca Europe. France dafa door Azerbaïdjan 3 buts à 0. Allemagne tamit door Luxembourg 4 buts à 0. Belgique ak Macédoine du Nord dañoo témboo, kenn dugalul sa morom dara. Islande ñàkk ci kanamu Ukraine 5-3. Suède moom it dañ ko dóor, ki ko dóor di Suisse 2 buts à 0. Irlande du Nord dóor Slovaquie, Makumba, 2 buts à 0.
Jërëjëf Amadou Sabar.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bi. Ñu tàmbalee ko ak IGFM, moom mi nga xam ne nataalu Pape Thiaw la daal di fësal ginnaaw bi Nga xamee ni Sénégal moom moo daal di gagné Soudan score bu yaatu fële ci Juba. Ki leen di tàggat di xam le ni dara sotteegul ndax dese na leen mat fii ci Ndakaaru, te match boobu dañu war a def seen kéemtalaayu kàttan ba gagné ko. Sénégal 7 moom mbirum Aliou Sall la daal di fësal, mu xam le ni kooku teg na ci table bi 240 millions ngir mu am liberté provisoire, donte sax mujjantal ga retour de parquet la daal di am. Aliou Sall nag ak soxnaam ñu ngi leen teg loxo ci jeudi bi, ñu ngi ci division des investigations criminelles. Wanel TV moom nataalu Madiambal Diagne la daal di fësal. Conseil des diffuseurs et éditeurs de presse du Sénégal daal di jàppal tànk ki nga xam ne moom mooy journaliste bi nga xam ni jamono jii nii dafa am lente ak yoon. Waa CDEPS jàpp ni nga xamee ni noonu la ñu nekk di defee mbir yi lu jëm ci àq ak yelleefu Madiambal Diagne respecté wuñu ko, te yii nii dafa mel ni ab xoxotal la, waaye tamit fitnaal ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum presse bi. Le Soleil moom mbirum jàngalekat yi nga xam ne ñoom la ñuy woowee décisionnaire ci la daal di wax, mu xam le ni nguur gi jël na dogal ngir fexe ba nga xam ni dinañu mën a bokk statut ak fonctionnaire yi. Di xibaar bi nga xam ni joorin bi yor wàllum njàng mi di Moustapha Guirassy dëggal na ko, ndax xam le ne ni seeni mbir dina fexe ba fii ak le 30 janvier 2026 ñu matal doléance bi nga xam ni jàngalekat décisionnaire yooyu loolu moo doonoon seeni mbébét. APS moom ci wàllum mbéyu soble la daal di xamle taxawaay bi nga xam ni nguur gi ak Banque mondiale fas yéene na ko am ngir dimbale soxna yi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci Podor ngir ñu mënal seeni bopp mbir li ni mel. Ci loolu fas yéene nañ dugal lu toll ak 23 milliards ci projet boobu. Projet la bi nga xam ne lu toll ak 3165 hectares la. Dinañu defar ay tali yu toll ak 65 kilomètres, juróom-ñaari moissonneuse batteuse, juróom-ñaari tracteur ak li muy àndal. Waaye tamit dinañu tabax lu toll ak 12 magasin stockage. RFI moom lim ñu xamal mooy waa Israël ànd nañu ci cessez-le-feu bi nga xam ne jamono jii nii ñu ngi koy wut ci bande Gaza bi. Tey jii la ñu fësal li ni mel. Gouvernement israélien ak mouvement Hamas ñoom ñoo daal di déggoo ci li ni mel. Ci loolu tamit dinañu bàyyi ay otages yi nga xam ne ay doomu Israël lañu, waaye tamit ñu bàyyi ay prisonniers yi nga xam ne ay doomu Palestine lañu. Li moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.